Kheucha da Ndar indi ko Dakar. No Kheucha dafa am bac ñëw Dakar, mais am na bac ñëw Dakar imposé boppam vraiment, muy ko aay. Kheucha sama frère la, sama xarit la, muy ko aay, muy ko mën li muy def. Mais dama mës a toog ndeysaan fii, ñu ne ma daa am koy ndurool Saint-Louis, koo xam ne peut-être nduroo ngeen, il a la voix, mën na li muy def. Benn copain bu tudd Sayer bu nekkoon Saint-Louis ñëw université bu Dakar. Ma ne ko fexeel ba ma déggante ak moom téléphone. Ñu déggante. Jour bi ma njëkkee dégg rek, Kheucha dafa waane. Alors mon très cher Big Taf, ma ne ko mon très cher Kheucha, ñu waxtaan presque benn 30 minutes. Après bi ñu waxtaanee, mu ne ma man de terminal laay def. Ma ne ko mais boo amee bac rek bul hésiter, ñëwal Dakar, parce que fii la lépp ne. Mu ne la, ma ne ko man Camon Town laa, maa ngi fii nii, maa ngi commencé imposer wu ndànk-ndànk. Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo amee bac rek yow bul hésiter, xam nga. Mu ne ma man bu ma amee bac sax ñëw, parce que moom daan na ñëw Dakar en fait, daan na ñëw Wakaam ci benn kër papam, fa la daan nekk chaque vacances, daan ñëw ànd ak tamit wax seen petit gàlle. Donc bi loolu amee kon min na fi. Bi loolu jàllee nag, après ma ne mu ne bu ma amee bac damay ñëw Dakar. Ma ne ko bul hésiter, ñëwal. Boo ñëwee man ak yow ñu job, parce que gis naa ne yow ku am talent nga, ñu naan maag yow ñu nekk xale, ñu mën lu ñuy def en fait. Ñu ne waaw. Bi mu ñëwee, ñu ñëw suñ kër, ñu toog ndeysaan. Am na concept boo xam ne sax benn concept am, xam nga dafa mën xalaat nag ndeysaan. Mu ñëw mu ne ma booy man ñëw naa Dakar. Ma ne ñu toog waxtaan kaf teg suñuy projet. Ñu lël la sur lendemain mu ñëw, ñu bind maak moom benn concept. Concept am la moom, parce que maa yoroon machine bi en fait. Waaw, concept am la woon bu mu bëgg trop, muy yoonu ndaw. Mu saisiré ko sama machine, ñu ànd man ak moom dem BSDA protéger ko. Jour boobu laa xam ne Kheucha ko waan dañoo ñëw. Boobu yoruma dara, ba léegi yoruma dara. Ma ne ko nañ dugg car rapide. Mu ne noonu man du ma dugg car rapide, taxi laay dugg. Ma ne ko acca kaay nañ dugg taxi. Ñu dugg taxi dem, mu protéger émission bi. Donc peut-être gars yi, peut-être loolu la ñuy wax ne Big Taf moo indi Kheucha, mais Kheucha yàgg naa ñëw fii de, mais yàgg nañoo déggante man ak moom, yàgg nañoo gisante, yàgg nañoo bokk ay job en fait, et ku ko respecté la vraiment, waaw.
Mais yéen ñaar seen diggante naka la demee léegi? Est-ce que yéen a ngi sàmm kóllëre googu noonu, yéen a ngi demlante di continuer di lente du moment où que yéen a bokk même foo leen di liggéey?
Ñu ngi dem lañ diggante, mais sama concurrent la de Kheucha. Non, dañuy raag ma ak moom parfois, ma mbala ko ne ko booy, parfois du ñu déggoo ci ay kàddu. Waaw, parfois du ñu déggoo ci ay kàddu, parfois ñu déggoo ci ay kàddu, parfois ñu raag, parfois ñu ànd man ak moom ci di dem fenn, ñu xeex ci yoon bi. Bu ñu yeggee ñëpp foog ne dañu ñun ñaar dañ doon raag, alors que am nañu jàmm, jàmm la ñu seq. Kheucha mën naa ni peut-être dañuy wax H24, dañuy wax H24, mais xam nga entreprise 2S ñu bëree fa ne ñun, man 2S dama fa am ay mag mag yoo xam dama ko tranché ci ñetti yoon. Ñu ma mag ci âge, ñu ma mag ci milieu bi, ñoo ma jiitu ci milieu bi, ak ñu ma mag ci biir kër gi. Bëgguma bu damay bëgg a tudd tur, mais su ma tudd tur mën naa fàtte benn animateur wala benn journaliste, ñu ne dama far. Mais animateurs yi nekk 2STV, animatrices yi, journalistes yi, ñoom ñëpp peut-être suñuy mag lañ foofu. Man ak Kheucha ñoo fa gën a doon booy, peut-être ak Boga ak Khadika et j'en passe. Mais parfois nit ku nekk nag boo nekkee ci entreprise, da ngay wane li nga xam ne moom la leen nit ñi di fonkee, da ngay wane li nga xam ne moom la leen di la bëggee, da ngay wane li nga xam ne moom la personnel bi daan ne kii kat job kat la. Loolu ku nekk nag yaa xam ne ngay tojee sa bopp jinax. Mais man ak Kheucha nice, cool, impact, waaw.
Wax ma ni mu demee.
Barke ba bëgguma sax waat, parce que man xam nga gars yi mosu ñoo xam sama appartenance religieuse, mais man ak Kheucha ay gars lañ de. Parfois nag ñu duñu déggoo day am, mais sama pur gaayen la.
Mais dama gis ni moom moo gën a ëpp lu muy génn si télé bi. Moo ëpp ay émissions yu muy présenté. Yow confrontation rek lañ lay gis. Lan moo tax ñu jox la loolu kese wala?
Waaw, non, loolu style la en fait. Peut-être ñi nga am yu ñuy waajal 2S, peut-être man sama tour moo jotagul, moom tuuram jot, keneen ak keneen tuuram jot. Dëgg la, moo gën a affiché 2S parce que mi ngi ci émission na neex, mi ngi ci yeneen plateau. Man na neex démarré woon naa fa, mais man à l'externe laa daan def, parce que ITV yi ma daan def ci site yi laay dem di def biir na neex, mais à l'externe commencé guñu ko woon. Moom mi ngi woon presque semaine daan na ci def 3 jours wala 4 jours. C'est normal parce que style am la. En plus heure am moo jotoon ci moment boobu noonu mu feeñ. Man maa ngi confrontation, mais maa ngi yeneen yoo xam ne peut-être confinement bi moo tax démarré wuñ ko. Donc juste après confinement bi dañ koy démarré. Loolu rek la, mais du dara. Peut-être moom am heure am moo jotoon foofu rek. Man nag sama kër heure xam naa yegg si na presque ah.